صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Ahyayta ya Murtada, leeral na sunnata rasul, roy na ci Xaadimu Rasul, ba tax mu am ci ak xabol ci buur bi rabbil Murtada. Dàq na reer ci sunu réew, tuubal tubaab bi biti réew, ba ñuy sikar di defi geew, jant bi mooy Cheikh Murtada. Dàq na reer ci sunu réew, tuubal tubaab bi biti réew, ba ñuy sikar di defi geew, jant bi mooy Cheikh Murtada. Noppal nga noo Cheikh Murtada, naan sant nun Yàlla bu wér, te xam ne mooy rabbul bashar, yafalu kulla ma xadar. Moo tax mu woo Cheikh Murtada, mu bàyyi noo ku ñëpp xam ci aw fitam ak xam-xamam. Mam Mooru moo di aw turam, siggil nga waa kër Murtada.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew te teewal fi mbooloo ma nekk Italie. Ngeen daan def bu waxtu wi jotee, ngeen jàpp muy bis boo xam ne da ngeen di waajal le 8 juin bi. Li ko tax a jóg nag, ni ngeen ko bëggee mooy ngeen waajale ko le 8 juin. Yéen lépp lu ngeen di def, sëñ Touba la. Sëñ Murtada itam lam seqoon ak yéen mooy ngeen ànd ak moom ci liggéeyu sëñ Touba, te mooy liggéeyu Yàlla ak yonent bi rek. Li ma bëgg a wax rek mooy fedd leen li leen ni leen lii du luy sosu loo xam ne dafa mel ne lu ngeen koy defal la, waaye da ngeen ko bokkoon ak moom. Bu jotee ngeen ànd seq ko, tudd ko ci, te fekk yéene def jëf ji. Moom nag loolu rek moo ko yitteeloon, ngeen xam ne li ko booleeg yéen. Te defe naa ne itam ñëpp ku ne itam sëñ Touba rek leen booleeg moom. Sëñ Touba itam la mu def ci diggam ak boroomam ba am ca la mu am, moo ko booleeg ñëpp. Kon nag ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Loolu nag moo tax ñun tam dañuy sawar lool ci yóbbaale gi ngeen nu yóbbaale ci lépp lu ngeen di def. Da ngeen di defe ne war nañ caa mën a am kàddu, wala ngeen wéeruñu ko sax, da nga caa war a wax. Te loolu ñun loolu waxtu bu ne rek dañ ciy bàyyi xel loolu, ndax biir. Kon loolu moo tax bis bi ngeen di waajal muy le 8 juin, boo xam ne defe naa ne sax ñu ngi leen di ndokkeel ci kii ñëwoon na fi bañ demoon ci président ba mu décoré ko gaata. Waa kooku tamit lépp seen ndam la, ndax ñoom it bañ ko yëgee rek teguñu ci baat, xatoon na yooyu jamono, waaye dañoo daal di nangu dem kii ko, te loolu lépp seen liggéey la. Te loolu du lu tuuti nag ci état. Loolu yëpp ñu ngi leen ci di leen ndokkeel. Kon nag bés bi tamit, le 8 juin bi tamit, loolu la firndeel, ndaxte bés la boo xam ne ku xam xam ne lu rëy la, te jëf moo koy indi, jëf moo koy indi, te jëfee ko nag foo xam ne ñoom xëy na mën nañ laa xoole bëtu beneen bu dul la nga, ndax bésu diine la, maanaam pas-pas a tax ñu jox leen ko. Du bokkut ak symbole yi ñuy symboliser wàllu àddina, waaye pas-pas la, mooy di fàttaliku koo xam ne diine la mu am lépp ci diine la ko am. Ngeen ñëw nekkal ko fa, ñu seet leen ba gis ne loolu ngeen nekk, ku ngeen tax ngeen di ko nekk lu wér la, ñu ànd ci ak yéen ba wutal ko bés. Loolu tamit bis la bu am solo. Kon nag vision boobu bu ngeen ko dee waajal di def at bu jot ngeen xalaate ko nii, ñu ngi ñaan Yàlla ñu egg ci jàmm, te lépp lu ngeen ci bëgg, Yàlla defal leen ko ci, defal na ko ci, waaw, defal na ko ci, ndaxte moo tax ñu itam loolu rek mooy da ngeen ñi cee dugal. Waaw, ñun daal la ñu fa yëkkati, ka ko fa samp ngeen ànd ko fa muy sëñ Murtada, te yéen a ko tax mu samp ko fa, te bu mu ko fa sampee, bu ngeen ko téyewul woon nit du dem. Kon La ko taxoon a jóg mooy lii ngeen nekk rek. Fu ngeen nekk, kenn du fa yab diine, kenn du fa yab seenum réew, kenn du leen fa doyadi lit tam nag, te du yàq, kenn du leen yàqalit la ngeen bëgg, la ngeen war a nekk te di ci nekk. Loolu nag moo tax bis bi moom, kon bis bi la le 8 juin bi ak bis yi ca des yëpp, ngeen Yàlla na ci Yàlla def ndam, ngeen doxal ko na ngeen ko daan doxale. Xëy na at yee yi tamit xaw a xëy na kii bi, Covid bi, feebar bi fi amoon moo taxoon ñu kii ko. Daawit man maa waxoon rek ne ndax su ngeen ko mënee na ngeen ko, nañ ko gàttal, ndax xëy na jafe-jafe yi am na ba noppi tamit ak réew ma day ndax kii. Waaye ginnaaw bi it ne waxoon it ne lu ngeen ci defit na ngeen ci juboo. Waaw, maanaam man awma benn dëkk bu may bañ ak dëkk bu may bëgg, awma mbooloo mu may taamoog mu dul taamu, benn nit ba ak junni nit ya, ndax amu ci kenn koo xam ne sama jëm a tax. Bu fekkente ne benn nit ba sëñ Touba tax ak jëmm Yàlla ak sëñ Touba, mais junni nit yi tamit loolaa tax. Kon boo ko séparé rek, léegi yaa ngi ci seet sa yëfi bopp, am na ci leneen loola ca nekk lu bokkut ak kon sëñ Touba ja. Loolu nag moo tax ñun tam dugguñu ci loolu, waaye moo taxoon ma ne seetal leen seen bopp ba juboo ci fu ñuy dem ak fu ñu dul dem. Waaye suñ ko mënee nag mu gën a gàtt, mu gën a woyof ci ñoom aussi, loolu tamit baax na ci. Xëy na nag ren waxtaan boobu ba tey ñu ngi ciy wax, waaye dafa mel ne day am ñoo xam ne xëy na duñ ko gisee noonu, waaye suñ ko mënoon daal fexe ba di dajale yenn dëkk yi, ndax lu ne def nañ ko fa, fu ne dem nañ fa, bu dee autorités yi gis nañu leen, lu ne xam nañ lañ fay doxit, ñoo nu ko gën a xam sax, état ba ñoo nu gën a xam loolu. Te ñun tam loolu rek nu yëkkati nag, leneen yëkkati wuñu fa. Kon suñ mënee fexe ba, waaye nag gàttal leen ko, guddal leen ko, ñoom du suñu wax, parce que du sequñu ko ak kii, ndax li tax ñu di ko def xam nañ ko, xam nañ ko. Kooku moom yéen nag sañ ngeen ne mën nañ na ko doxale nii mu gën a woyof ci ñi nga xam ne ñoom ngeen ko seqal. Bu ko defee nu itam loolu dana ñu ci gën a kii, waaye loolu rek lañ ci jublu woon. Bu ñu fexee daal ba organiser wu di ci waxtaan, dëkk yi ñu mën di dajaloo, bu ko defee buñ ñëwee mu bañ a gudd, ñenn ñi tamit bañ a sonn ci di ci kii ni baat sonn bi sax moom kenn du ko ci nangu. Waaye ba tey organisation dafay baax ci mbir, ba lu mu gën a ñëpp ànd, ñëpp maase nañ ko bëggee amee ba noppi, te nañ ko daan sonne du ca àgg. Defe naa loolu résultat bi rek moo ci am solo. Waaw, su fekkee loolu mën na am tamit, ba tey ñu di ci waxtaan rek, te buñ ci waxtaan it jëwrin yi xëy na ñoo ciy juboo, waaye ñi ca dëkk ba it léeg-léeg jëwrin léeg day sonn lool, ndax day ñëw ñu ne ko yaay jëwrin ji, demal waxtaanal nu. Bu ñëwee ne waxtaan ne juboo ca la ñëpp juboo, bu ñëwee ñu ne ko war a ko war a defee noonu, loolu tamit kenn du mën a xam. Waaye loolu lépp daal bu amee, ñun loolu rek lañ ci am solo. Kon nag fas nañu yéene daal ni ñu tërale programme bi, Yàlla na Yàlla may kàttan bi ba ñu ñun ñëpp nu mën ko defee noonu, ndax xëy na loolu bu loolu rek lay mën a doon. Kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm, dañ xam ne bés bi moom noonu rek la, nañ ko gën a fonk bu baax, gën ko téye. Sëñ Mourtada itam ngeen di ko bàyyi xel rek, ndax ñoom it duñ doyal fële, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day bëgg waxtu wu ne boo ko tuddee nga ñaanal ko. Sallallahu alayhi wasallam ñaan rek la, du leneen. Ndegam moo egg foofu, kon Yàlla yëfu yëf mbiram yombul. Waaw, te dara rëyul ci moom it nag, te kenn du doyal it, ku ko xam doo doyal ci la nekk ci moom. Kon nag moom itam ñu di ko bàyyi xel. Ak sëñ Touba, sëñ Touba it du doyal ngërëmul Yàlla. Waaw, foofu moom dara doy fa ci ñoom, dañ koo xam. Waaw, dañoo xam la fa ne Yàlla dafa bari le te doyewu ko dara, te ñoom it luñ ci am dañuy gën a yaatal rek. Waaw, kon nag Yàlla na leen Yàlla fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sabil nawali wali. Barke borom Taif. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina waa Touba Italie, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ñaanal Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, suñu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te may ko wér. Di ko ñaanal Serigne Mamor Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Di ziyaare bu baax jëwriñu confédération daayira Cheikhul Khadim, muy Serigne Moubarak Lo. Kon ci ndigalu Serigne Fallou Mbàkke imam ak Serigne Matar Kanji, jamiatu Cheikh Ahmadou Bamba Touba Brescia ñoo am mbégte di woo bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp Ci bis bu rëy bii nu baaxoo amal di ko waajal, muy 24eelu jataay ak ñeent, muy 24e édition bis bu rëy bii nu njëkk a jagleel Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha ci suufus Italie, muy le 8 juin tey am incha allahu rabbi ci Brescia. Ñu fas yéene ko amal nag di ko defe fan ci Pala Giorgio, muy salle bi nga xamante ni fa lañ ko defoon daaw. Incha allahu rabbi fa la nañu ko fas yéene defaat. Maa ngi feggoo nag ak jëwriñu mboolem nga xam ne képp ku leen gis xam ne jàmbaari Serigne Touba lañu, yàgg nañoo ne ci liggéey bi. Kon maa ngi jox sama kaddu Baye Bassirou. Noo ngi waajal bisu lislaam, noo ngi waajal bisu Cheikhuna al Khadim bi nga xam ne moom lañ ko njëkk a jox ci Italie, muy 8 juin. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci turu fédération Cheikh Al Khadim Touba Brescia ak la ko wër. Ñu ngi nuyu bokki jullit yépp, di nuyu bokki taalibe yépp, noonu ko sëriñ Cheikh Mbacke waxe, ci turu sëriñ Fallu Mbacke imam, sëriñ Maxtaar Kanji ak mboolem ñi ñu seqal liggéey bi ak fu ñu mën di nekk. Di woo bokki taalibe yépp ci bés bu tedd bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Mourtada moo ko sàkk woon ba ñu amal ko ci Touba Italie, Touba Brescia, noonu ko Cheikh Mbacke waxe léegi, muy 24 yoon. Kon ñu ngi ciy woo mboolem bokki taalibe yi, sëriñ Mubarak Lo ak mboolem ñi aju ci fédération bi ak ñi ci ajuwul, murit ak tijaan, xaadir ak baylaay, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu ab jullit nekk bu naa ashadu an laa ilaha illallah, sunu bokk yi nekk France, Espagne, Angleterre, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ba Amérique, bàyyiwuñu benn jullit ak fu waay man di nekk, ñu ngi lay woo ci bis bu tedd boobu, di leen séentu, fas yéene ko ànd ak yéen. Ku mënta ñëw itam, li nga xam ne lii moom la yoon wi gën a baaxoo, muy alquran ak xasaayit, fu waay man di nekk, ñu ngi la ciy soññ. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Bassirou Dia, woote bi matale na. Kon ñoo ngi jox kàddu gi Baye Ousmane Ndiaye mu jëm ci bokki taalibe yépp.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di wax ci bisu mag bi nga xam ne ci la ñi ma njëkk a wax, sëñ Bassirou Dia jëwriñ ci la soññee, muy bis boo xam ne def nañ ko 24 at, waaye day mel ni lépp lu ab taalibe bi mu mën a yëngal, taalibe yi ñoo ko yëngal. Ba ca njëkk ba ci tey jii, taalibe yi ñoo koy def. Kon ñu ngi wax taalibe yi nañ dolliwaat seen laxasaay, nañ feddali ko waat seenu njàmbaar, ndax kat jàmbaar lañu ba ñëpp xam ne ko, ndax huit ba fa dala am ba léegi, wala ma ne oto juuño ba fa dala am ba léegi, njàmbaar ga feeñ na, ndax fa am ne woon day yokku. Kon nag nañ ko gën a yokkaat, gën a feddali ko fépp taalibe nekk, na nga xam ne murit ñukk ak ñuqi la baaxoo. Man ne foo masaa soññee wax ko, la nga xam ne moo ca war, nañ fexe ba lépp des fa. Ñëwoon ñëpp itam nañ teew, teewal si ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di wax asli umóor yi wa umóor sahbi suma umóoru muslimina rabbi, barkeb Cheikh Abdou Latif.
Jërëjëf Baye Ousmane Ndiaye, kàddu yi am na solo. Kon nun ñëpp nu bokk déglu Serigne Saliou Sy mi nga xam ne kenn la ci commission culturelle, mu ñëw lu ci wàllu programme bis bi ni ñu ko fas yéene dundee incha allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di woo, di leen fàttali ci bis bi nga xam ne nii mooy bisul islam bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ko sàkk woon ngir jagleel ko lislaam, liggéeyalee ko Sëriñ Tuuba. Bis ba nag la ci ëpp solo mooy jàngum alquran ak jàngum xasiida. Lii ñuy wax ne ñoo ngi koy wax ci turu commission culturelle bi nga xam ne Serigne Saliou Dieng moo ko jiite ak bokk yim ko àndal ñëpp, te ñun ñi ñu cey kenn. Kon nag la ci ëpp solo mooy jàngum alquran ak jàngum xasiida. Na ñëpp teel a ñëw te xam ne mbirum Serigne Touba lépp alquran la, ndax nee na kat kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamo fiddatin wala jamo zahab. Sëñ Touba alalam ak trésoram ak mbiram àdduna àllaaxira lépp alquran la. Kon lépp loo xam dañ koy woote di ko ko tuddee, loola alquran moo koy ubbi, moo koy gunge, moo koy tëj ak njàngum xasida ma. Kon waxtu wañ daan ñëw na ko gën a teel ñu ñëw ko. Ñoo ngi fàttali bokk yépp tamit, képp ku fay ñëw, rawatina sunu mbokki tuut tànk yi, gone yi, nañ xam ne ñëwuñu ci bis boo xam dañuy defile wala bisub àdduna, waaye ci bisub lislaam la ñuy ñëw. Bis nag na muy màggee ba nga xam ne day jaral nit jógee fu ne di ca barkeelu si, képp koo xam ne da nga safaan ba dalaa yëkkati tamit, noonu lay méttee ci yow. Kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp andi fa yar, andi fa ay teggiin, Te ñoo xam ne waxtaan wi nga xam ren jii dañ ko tuddee ne taxawaayu Sëriñ Mamor ci xam-xam. Loola du hasard, ndax Sëriñ Mamor dafa bokk ci ñi Yàlla dénk wiraasa ak yonent yi alayhim salaatu wasalaam, ndax al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam ñoo doon yonent yi. Waaye Sëriñ Tuubaa mi maamam mi dafa wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi sahabi mawruusi. Man ka dee sama doon ci lenn lu dul alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag taxawaayam umpul kenn, kenn ku ne xam nag. Kon nag na ñëpp ñëw ànd ak yar ak i teggin, fas yéene sonn lool ci njàngum alquran ma, sonn ci njàngum xasiida ma, waaye tamit teewlu waxtaan yi nga xam ne moom moo fay am, te lépp luy dundal ruu la, luy fàttali ab jullit ab taxawaayam la. Kon nag bisu Sëriñ Tuubaa la, bisub lislaam la, na ñëpp teel a ñëw te àndaale yar ak i teggiin, te xam ne bis bi loolu rek la laaj. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Saliou Sy. Serigne Abdou Diop, mu mel ne Brescia mooy dalal àdduna, Brescia moo woo l'islam, Brescia moo woo njabootu Cheikhuna Ahmadul Khadim ngir fàttaliku jàmbaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ci li mbokki taalibe yi, xam naa bu ñuy wax dana jafe lool ñu wax ci ginnaaw ñi jiitu ba noppi, waaye kon sunu soññe dañ koy jëmee ci tout tànk yi nga xam ne mag ñi dañoo laxasaayu ba am lu ñu taxawal ngir jëmmi Yàlla ak ndigal, ñu ñëw fekk ko fa. Daanaa leen wax ne suñ xamoon lu gën lii ngeen nu fekk, su ngeen ñëwee ci ngeen nuy fekk. Kon lii ngeen nu fekk mooy liggéeyal Serigne Touba. Kon ñoo ngi jëme suñ gën a suñu soññe ci gone yi, ñu xam ne mag ñi def nañ leen waroon, taxaw nañ ba def lañ war a def lépp, ñu doog faa ñëw. Kon nag nañ takk seen ndigg te góorgóorlu te xam ne ñoom ñoo war a continuer liggéey boobu. Ñoo ngi leen ci soññ bu baax te xam ne mbir mi du ay waxi kese, ndax kër ga alal la ko fa def. Kon nag bu kenn téye sa poos ne gaa yi rek, nañ xam ne gaa yi nun ñëpp kuy ñëw na nga fanoo la ca war, nu nag kenn ku ne jàpp ne yow rek yaa ko war a def. Ñoo ngi siyaare mbokk yëpp te jéggulu ci day ñaan suñu borom yóbbu na ci jàmm.
Amiin.
Nu fekk ko te tal ko te def ko nañ ko daan defee ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Diop. Kon noo ngi jox kàddu gi Sëriñ Abdou Diop mu soññ lu jëm ci wàllu section yi.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Gannaaw sunu nuyoo ak sunu siyaar, wax ji ñi fi jaar, kilifa yi fi jaar, li ma ta wax lépp wax nañ ko. Sunub soññee nag mi ngi jëm ci section yi, rawatina section yi bokk ci jëmee kër Sëñ Tuubaa bi. Nañu xam ne 8 juin bi ci sunu loxo lañu la nekk, te mbooloo mi nun la ñuy fekk si. Section yépp nañu takku, te xam ne mbooloo moom fu mu daje fu nekk am na lu fa war. Liñ ci daan soññee, kenn ku ci ne na ko bàyyi xel, taalibe bu ne, te xam ne liggéey bi ci sëñ Mourtala ci sunu loxo la ko teg. Képp ku fay teew sunu gan la. Kon nag nan ci takkaat sunu ndigal, su jéem cee soññ section yi, waaye soññ ci membre yi, ñu jéem cee taxaw nu raw nañ ci daan taxawee. Loolu rek mooy sunu soññee. Ñu ngi soññ taalibe yi yëpp ci koom mi, ndax daje murit moom am na lu koy jëmmal, muy am koom. Ñu ngi ci soññ mboolem taalibe yi ñëpp ñu taxaw ci bu baax a baax a baax, nuñ ci daan taxawee ñu yokk ko. Ñu ngi tuub bu baax tey jéggalu nag kilifa yi, li ma ta wax wax nañ ko, waaye nag dañ cee mënut a ñàkk soññi section yi, waaye rawatina waa Brescia ñëpp ñu ngi leen di soññ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, xew baa ngo, xew-xew baa ngoog le 7 ak le 8 juin. Le 7 bi nag, fédération daayira Soxna Jaara ci ginnaaw Soxna Ami Samb, ni ñu ko baaxoo defee, daanu def ngondum Soxna Jaara, incha Allahu rabbi, dalal seeni gan, berndeer leen. Le 8 juin bi ñëpp xam nañu ko fan lay doon, Pala Giorgio ci Montichiari, le 8 juin 2023. Noo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Ñu ngi ñaan képp ko fa tàbbi, Yàlla na nga dugg ci waqdi waahija lazina daamu fii xidmati wa ablahu maaraamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.